Way, dañoo seetlu téléphone bu njëkk ba ak téléphone léegi bokkul. Boo xoolee téléphone yu njëkk ya, jamonoy ay Sony Ericsson T18, ay 3310 ak yooyu noonu, seen réparation maanaam da nga doon yor sa diluant, yor sa brosse à dents, ñu andil la téléphone bi, nga jox client bi RV, ngoon nga nettoyer ko ba mu set, nga weer ko ci kaw ardoise bi balaa client bi ñëw, nga taal mu tàkk, nga jox ko. Te aussi dañoo seetlu iPhone, nit ñi ñemewuñu ko woon, ñemewuñu woon laal iPhone au début, Samsung rek leen doon laal. Ñu dem ba à un moment donné léegi ñu commencé ñeme iPhone, ragal Samsung. Lu tax ñu ragal Samsung mooy Samsung léegi seeni écran yi ci kaw lay jóg, ci kaw connecteur. Pour nga réparer connecteur, mun nga ci toj écran yi jar ay 80 000, ay 60 000, ça dépend. Moo tax ñemeetuñu ko. Léegi nag iPhone lañ ñeme. Te léegi ñu ñeme iPhone yi, la plupart boo xoolee bu ndee 10 techniciens, ay ñett ñoo ci xam nuñ koy liggéeyee. Ñeneen ñi ñëpp yàq la ñuy def. Te clients yi tamit, am na techniciens yoo xam ne amel leen àq clients yi, parce que parfois nga recevoir téléphone boo xamante ni da ngay xam ni kii ci ku mu jaar moo ko def nii, amaana bu amoon na fu mu doon njëkk a jaar du demee nii. Xamoo nit ki nan la amee téléphone am aussi, xamoo dañ ko koo jëndal. Boo munul joxeel keneen ku mën nga am ci mu am ci, mais duñ ko def. Man maa ngi nii ci iPhone lay yëngu, may Samsung xaw ma ci dara. Samsung lu dul changer écran du ma ci laal connecteur. Buñ ma ko andilee, damay am fu ma lay yebal. Mais léegi da ngay gis iPhone ñu siy def liggéey yu salte yoo xamante ni léegi pour nga dégager sa responsabilité, ñun daanaka bu ñu recevoir 20 téléphones ci jour bi, benn wala ñaar lañ ci ubbi boo xamante ni kenn mosu koo laal. Yooyu moom day am pourcentage pour mu jàll, mais le reste daanaka ñun nangootuñu koo liggéey, parce que lu tax mooy risque bu ciy nekk la. Buñ ko kenn xasee ba laal, non seulement yàq bu mu koy yàq day doy waar, parce que mënuma comprendre nga ni technicien nga ba pare nga topp ay résistance di ko damm ba pare, résistance yoo xam ne yow mënoo koo rempliraat, mënoo koo tegaat. Loolu mënuma ko woowee technicien. Technicien da nga yor sa matrix di mesurer benn par benn, xam lu doxul. Mais jàpp di damm, jàpp di damm, jàpp di damm, jàpp di damm, bii bu doxul nga damm, après bu doxul nga tëjal ko client bi, jox ko. Su ñëwee ci man, dama koy ubbi, xool ko, ma photo ko, ma ni client bi: sa téléphone bi dafa manqué ay résistance, lii du ma ko laal, ma won la ko. Léegi nag mu des entre client bi ak ki mu ko mujjee yóbbul. Moo tax pour ngeen dégager cette responsabilité, téléphone bu ngi leen ko andilee, photo leen ko nu mu mel, ngeen wax ko client bi. Sinon boo fiy jéem a jaay baax, nga tëjalaa ko client bi ne mënuma ci dara kat, da koy yóbbul keneen. Keneen ku mu koy yóbbul nag, kooku bu ko xoolee def noonu, après client bi dinaa kon ci Ousmane la mujjee avant ma koy andi fii, ci Ousmane la mujjee, xaaral kon ma dem Ousmane, Ousmane moo ko yàq. Te yoon la tamit léegi client yi tamit xam technicien yu xam lu ñuy def wala yu xamul lu ñuy def. Ñu ñëpp dañuy yàq, mais yàq boo gis dafa am yoon te dafa am lu mu lay jàngal. Erreur day arrivé, mais dama considérer que yenn yi du affaire de yàq, affaire du affaire de nu ma ko mën a waxee, mooy tayeef la quoi. Jël téléphone jàmbur, def si ay kilo cire, taal sa souffleur, yokk ba mu sës, nga dóor a dóor a dóor a dóor, doo xam luy metti. Boo paree, bu tàkkee baax na, bu tàkkul nga tëjal ko client, nga dem. Loolu mënuma ko considérer technicien, parce que loolu foog ñu jóg si, parce que sinon ñun la suñu der yëpp di yàqu. Waaw, mënuma considérer tamit client ne la sama téléphone diw laa ko yóbbuloon, xoolal ma ba xam dindiw si pièce. Amul lenn loo xamante ni technicien tey jamono yi mun na koo dindi ci téléphone. Encore une fois, lan mooy pièce? Écran bi duñ ko dindi, sa écran xam nga ko. Batterie même chose. Moteuru iPhone kenn du ko sàcc. Mënuñu comprendre nga jël sa mot de passe nga def ko ci, nga jël sa compte iCloud nga def ko ci, ba pare nga yóbbu téléphone bi, nga dem ci beneen technicien, mun la dañoo change sa moteur wala ñu sàcc sa moteur. Ousmane bu jëlee moteur bu am iCloud wala bu am mot de passe bu mu xamul, lan la koy doyee? Lan lay doyee moteur boobu? Man boo tax léegi téléphone moo munti defar, dama lay wax ba xam xam nga sa compte. Soo ne ma waa nga dem ba ma jox, ma ne ko téye ko, en cas bu jàllee nga dugalal ko sa bopp. Bu jàllul it, boo naree andi accusation bi sama moteur yi yooyu, ma ne ko déjà sa moteur lan laa koy doyee? Moteur bu am compte boo xam ne xaw ma ko. Waaw, maanaam iPhone dem na daal ba nga xamante ni léegi gars yi dañ koo ñeme ba ku jóg rek engagé ko, ku jóg engagé, ku jóg engagé ko. Te liggéey bi demeewul noonu, liggéey bi demeewul noonu. iPhone c'est benn téléphone la boo xam ne dafa intelligent, nun ko liggéeyee la.
Ay composant la am, composant bu ne dafa am lu muy joxe, parce que dafa am trois façons yu ñuy testé ci iPhone. Ci matrix mun nga tester ci façon bi mu dox, mais beneen façon bi doxul, parce que il faut nga xam ba xam lii mu ngi andi courant wala andiwul courant, faut nga xam ba xam mode diode bi mu ngi jàll wala jàllul, faut nga xam ligne bi dafa coupé wala coupé wul, leneen ak leneen. Mais mënuma considérer nga dem place su technicien, doo fa fekk matrix, doo fa fekk microscope, te loolu c'est obligatoire, da nga ko war a am. Matrix par force, à tout moment technicien di ko war a liggéey. Moom moo la mun a xamal li nga defar baax na wala baaxul balaa nga koo taal. Normalement boo sëggee ba pare ba def li ngay def, booy tëj da lay leer ni téléphone bi normal na, ay lumière, ay son wala affaire yooyu, parce que da ngay mesurer, daawul joxe, nga mesurer waat mu joxe, mu leer na ni kon lii baax na. Bu baaxul, di ngay xam ne li nga am na partie bi nga defar, am na leneen lu des, nga topp loolu. Mais da ngay ñëw place technicien, doo fa fekk matrix, doo fa fekk souffleur bu baax, doo fa fekk schématique, doo fa fekk microscope. Loolu mënuma comprendre ne nga ne yow technicien nga ba pare iPhone ngay liggéey. Te iPhone, pièces yi par température moo koy dindi. Pièce bu nekk dafa am température buñ la wax moom moo ko war a dindi. Sinon boo ñëwee rek nga ni da ngay yëkkati ak température bu munti doon, da ngay endommager yeneen pièces yu nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci diggante bi. Te ngeen bàyyi clients yi ñëw seen place naa xoolal ma téléphone bi, ngeen na dafa am pièce bu mu ci dindi wala affaire yooyu, di mettre yeneen techniciens yi ci ak problème. Aussi clients yi tamit dafa am benn faute bu nekk ci ñoom. Da ngay andil nit ci téléphone, mu la koy réparer. Ci biir réparation bi, Yàlla def téléphone bi jàllul. Non seulement dafa fay, ndax moteur bi dafa nekkoon ci daanaka da doon xaar pour ñu laal ko rek mu dee définitivement. Léegi nga dem ñëwaat, nga ni sama téléphone delloo ko nu mu meloon. Day mel ni nga jël sa malade nga yóbbu ko hôpital. Boo ko yóbbu hôpital, Yàlla def mu wuy ji suñu Borom, doo ñëw ba ci docteur bi ne ko delloo malade bi nu mu meloon, au moins doon nañ waxtaan ak moom wala doon nañ ko nangam sànq. Mais ñun suñu liggéey ngay gisee lu ne, façon bu ne ngay gis suñu liggéey bi. Su amul satisfaction rek, lu ne la lay accuser, lu ne lu ne fu mu la mun a jaar def la fay jéem a jaar, delloo ko nu mu meloon, na écran bi sama écran wala manqué na vis. Maanaam ñun suñu liggéey bi dafa metti. Gars yi joxuñu ñu cër, joxuñu ñu respect. Waaw, te loolu nag lu ko waral mooy techniciens yi nekk ci mbedd yi, table yi, ak manque respecté liggéey bi, ak foo leen fekk ñu encombré clients yi, wër leen sama yëf fu mu toll, appel gauche, appel droite, wala du ñu décrocher kenn, di daw gauche, di daw droite. Loolu moo dem ba nga xamante ni liggéeyu téléphone léegi amatul valeur, amatul valeur. Gars yi, clients yi tamit, nit ñi xamatuñu ku ñu war a jox seen téléphone ak ku ñu warta jox seen téléphone. De toute façon ñun ñu ngi def lu ñu mën pour liggéey bi mën a jaar yoon. Waaw, bu fekkee wax nañ fi loo xamante ni waruñu ko fa wax wala wax bi jaarul yoon, ñu ngi jéggalu. Ba beneen yoon ak beneen vidéo, incha Allah.